Dafa am lu ñuy tuddee azunubul mutaaddiya, bàkkaar boo xamante ni ak ci jàmbur da cee aju. Zunubul mutaaddiya dafa am ñaari kilifa yoo xam ne ñoo bokk benn giir bu ñu bokk, muy xabilatu tay. Kenn ki mu tudd ñu koy woowee Asadu Rahis, kenn ñu koy woowee Zeydul Xayli. Ci amul wufud ñoom ñaar ñëpp dañoo ànd ñëw ci yonent bi saa sallam. Zeydul Xayri moom bi mu ñëwee rek dafa dugg ci lislaam, nangu daawa yonent bi. Moom la yonent bi doon wax naan ko ñaari jikko ngi ci yow, Yàlla bëgg na ko, muy lewet ak teey. Asadu Rahis moom dafa ni ah kii daal yilif arab yi la bëgg te man duma yilif, dem Najraan wat bopp ba nekk ab nasaraan. Borom xam-xam yi dañ ni Asadu Rahis li tax mënta dugg, li jéng ay tànkam ba mënta jéggi fekk ci texe gi yonent bi di woote, mooy dereti jaam ñi dañoo bari ci loosam. Asadu Rahis dafa nekkoon jàmbaar yoo xamante ni boo mosaana bëgg a not ab xabila, da ngay ñëw fay ko mu xeex ak ñoom. Masalan da nga am xaar ma Yàlla ak Banu Tamim, ndax def nañu loolu naqari te xam nga ni amoo doole doo xeex ak ñoom, da ngay ñëw fay ko, ngeen waxaale, nga fay ko nangami gëléem, moom mu dem kari seen nëgg xeex ak ñoom, rey te mbooloo mu dul jeex. Moom da nga ko doon fay ñu xeex. Loolu nag daf cay tuur deret yu baree baree bare. Ak jàmbur yooyu nag sangu ci kawam, muy dereti jullit, dereti nit yooyu mu sangoo ak alalu jàmbur yooyu nga xam ne da cee regg ci alalu jàmbur. Nee nañ borom xam-xam yi jàng suluk nee nañ loolu moo jëng ay tànkam bu mënti séq jéego wuti Najaat. Alors que Zeydul Xayri nag moom ci jaahiliya li mu doon dunde mooy képp koo xam ne mas ngaa am problème, bekkoor am na ba amoo loo dunde, da nga ñëw mu lebal la alal ju bari, nga tay la ko benn bi bàyyi ko fa. Bis boo demee ba liggéey ba am alal, ñëw delloo ko li nga ko leboon, mu delloo la la nga fa tay la woon. Moo tax moom amul benn jëng bu ko gàllankoor. Keroog bi yonent bi wootee ba mu nee cëpp rek dafa dugg ci lislaam. Loolu yonent bi saa sallam di wax naan annaasu maadin xiyaaruhum fi ljaahiliya xiyaaruhum fi lislaam. Nit ñi ay mbell lañ rek, te gënoon ci jaahiliya bu ngeen àndee ci lislaam it mooy gën. Mbirum làmmiñ dafa doy waar. Deru jàmbur du ay fo. Nit dafay moytu deru jàmbur. Képp koo xam ne dangaa joyal saw làmmiñ ci deru jàmbur, rawatina ko xas faatu, rawatina koo xam ne sax nag du ngeen bokk jamono, maanaam faatu na ay at nga doog a judd yow. Léeg-léeg nga gis nit ku dugg ci TikTok bi taf benn waay boo xam ne ba muy faatu kenn xamul ba muy faatu, bu nekk ci ay soxnaam, amoon na nangami soxna di lijjanti. Maanaam ku la taklif coono boobu nga ci def lijjanti ay soxnaam ak motoon nañu ñeent ak ëppoon nañ ko, ku la taklif? Kan moo la taklif loolu? Maanaam xeeti joyal saw làmmiñ ci deru nit, rawatina nit ab jullit, rawatina koo xam ne mbaax la gën a siiwe, loolu ku ko moytuwul mën ngaa inxiraaf. Yàlla mën na loo nattoo xol ba jeng. Falamma zaagu azaaga allahu qulubahum. Ba làmmiñ wa jengee, Yàlla jengal xol ba. Kon ku bëgg Yàlla bañ a jengal sa xol, bul fexe saw làmmiñ bañ a jeng, ndax dañ ni zaygul lisaan zaygul qulub tatba yatba'u zaygul lisaan zaygul lisaan. Jengu xol day topp jengu làmmiñ. Kon nit ñi dañoo yàgg xam mboolem ñi joxe seen làmmiñ di wax ci yeneen ci nit ñi, loolu daf leen Yàlla daf leen koy nattoo. Bokk na ci Zul Xuwaysira li nga xam ni aw làmmiñam da koo yoroon daas ko. Keroog Yonent bi saa sallam di séddale, mu ne ko maandul, maandul ci li ngay séddale. Yonent bi di ko subhanallah, man su ma maanduwul kuy maandu? Kon man nu may yónnee ma ñëw war a jagal nit ñi di ñàkk a maandu? Fa in lam tu'minu bii fa ana aminu man fi sama. Su ngeen ma wóoluwul, ki ci asamaan man la wóolu. Keroog Xaalid ibn Walid dafa bëgg a rey Yonent bi, ko déedéet, bu ko rey, ndax mu ngi naan ashhadu an laa ilaha illa allah, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Xaalid ni ko: kam min muqirrin fi lisaanihi wala yuminu bi qalbihi. Ñaata nit ñooy wax seen làmmiñ ñu gëmul? Yonente bi ni ko: Yàlla yónni ma ngir may xool xolu nit ñi, Yàlla yónni ma ngir may inspecté xol yi. Làmmiñam lii la ci wax, jàppal di jullit la bu ko roy. Waaye bu ne waroon nit dem, yonente bi dafa ni ku mel nii am na consort buy juddu ci ginnaawam, jaar ci yoonam, dinañ génn ci diine ni ak fett di génn ci xalaat, dinañ jàng Alxuraan ñu jolli ca kaw te du passé seen dënj baat. Kooku mi ngi bokk ci alxawaarij yi nga xamante ni ñoo taxawoon di xeex Ali ibn Abi Talib, bokk ca ña faatu ca Nahrawaan. Kon nit ki day sàmm aw làmmiñam, rawatina ci nit ñu baax. Kon loolu rek fi lañ ko tegoon. Tëjal.
Aywa, jazakumullah xeyran. Xam naa am ay.